Nañ leen yéen ñiy seetaan ci Sénégal7.com. Ñëwati nañu ci seen rubrique chronique li xew Sénégal. Tey nag dañ koy tàmbaleeg proposition de loi bi nga xam ni député Mimi Touré déposé na ko fi nga xam ni moom moo di ca Assemblée nationale. Proposition de loi bi député bi defar, mu ngi ko jagleel ñu bañ a mënati président de la République, su fekkee loi bi voté nañ ko, dootul mun nommer ci yenn poste yu am importance yépp ay mbokkam. Proposition de loi bi nag andi na polémique, mais Sénégal dëkku polémique la, dëkku werante la, mais Yàlla na force argument yi jiitu ci lépp, ndax loolu nag mooy vitalité démocratique. Ku si nekk da ngay am sañ-sañu yëkkati sa kàddu. Boo ko yëkkatee nag ba def ko ci place publique bi, sénégalais bu nekk nag day am sañ-sañ joxe ci xalaatam. Man de ànduma ak trop Mimi Touré ci proposition de loi am bi, ndax xam nga loi dañoo ne dafa war a am caractère général et impersonnel. Mimi Touré, li mu njëkk def ci discours keroog bi mu xamee ni wane na meram ci waa Benno Bokk Yaakaar, dafa ne présidence su Assemblée nationale bi nga xam ne jox nañ ko kiñ ko jox, kooku mbokk bu jege couple présidentiel bi. Mel na ni loolu da ko frustré. Boo yeewoo jël sa première initiative parlementaire jagleel ko loolu, day mel ni yow da nga nekk di faj mer ba léegi. Loolu nag, adhésion populaire bi mu waroon am ak adhésion député yi mu waroon am, boo moytuwul dina nax saay. Xam nga Mimi Touré ci wàllu stratégie politique kenn du ko ko jàngal, mais bii jàpp naa ni juum na trop, ndax mënoon na bàyyi mbir mi sedd, ñu dem ci ay proposition de loi yoo xam ne yoo gën a général, proposition de loi yoo xam ne yuy gën a gindi askan wi, gën a yokk askanu Sénégal, gën a tax assemblée bi mun contrôler li nga xam ne moo di l'action gouvernementale. Bu ko defoon benn at, 2 at, ba gars yi fàttee li ñu ko defoon ci Assemblée nationale, bu yëkkatee proposition de loi boobu, duñ ko jàppee proposition de loi faj mer. Waaye nag fu mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy direct détracteur proposition de loi bi, et à juste titre, li ñuy wax rek mooy moom dafa mer te day faj mer, te proposition de loi nekkul loolu moo koy tax a jóg. Wax naa sànq, dafa war am caractère général ak impersonnel, maanaam loi du viser nit directement. Loi li muy viser mooy ay fait nga xam ne kenn du teg loi bi ne kii moo ko moom wala kii lañ si bëgg boddee. Ndax ñu bëri jàpp nañ tamit ni nekk xaritu njiitu réew wala doomu njiitu réew wala boog ku ko jege warulaa mun tere benn yoon, su fekkee ni am nga mérite bi, nga exercer ay fonctions publiques. Beneen moo ci gën a grave mooy président de la République, moom la constitution may moom kese sañ-sañu fol ak folli aux emplois civils et militaires. Président de la République am na sañ-sañu sax yeewu suba teel jël jabaram def ko premier ministre, kenn terewu ko. C'est kañ dafa am benn gentleman agreement boo xam ni moom la président yépp war a am, mais bu la neexee nga aligner sa famille 20 personnes, ku si nekk nga def ko ministre, am nga sañ-sañ. Kon loi bi, pertinence bi mooy problème. Pertinence bi mun nañ jàpp daal, su fekkee jàngat bi dëgg-dëgg am na, mooy Mimi moom daanu na ci bii mbir mi. Kàngam la ci wàllu politique, as la ci wàllu stratégie, mais bii moom nañ jàpp rek ni Mimi Touré daanu na, ndax loi bi waxuma la jàll sax, mais li mu si bëggoon dëgg-dëgg yaakaar naa du ko si am, ndax fu mu nekk nii critique yi bëri na trop, te critique yëpp à juste titre la. Mooy loi bi moom dafa mel ni Boppam la ko defal ba pare nag dafa mel ni kuy fayu mer bi nga xam ne moom la mere Macky Sall. Macky Sall nag fan yële gis nañ ko mu def coup de communication. Macky Sall gis nañ ko mu dugg ci oto ànd ak soxnaam ñuy jël air jaar ci corniche VDN 3 bi di doxantu. Doxantu boobu nag lu baax la, président dafa war a di doxantu, alléger li nga xam ne moo di sécurité am, wàcc ci askan wi. Ndax Sénégal man de jàppewu ma ko dëkk boo xam ne ci wàllu insécurité toll na foo xam ne président fu mu war a dem rek nañ ko war a jalonner. Après nag Sénégal même bu àndul ak yow, Sénégal du sénégalais du ñu ay terroriste. Sénégalais mun na bañ a ànd ak yow, nga jox ko loxo mu jox la loxo, nga sourire ko mu sourire la. Donc ñun du ñu peuple yu dangereux yooyu ba nga xam ne suñu président day tëju. Kon mbir mi baax na, président war na wàcc di dem ci askan wi. Mais loolu suñ ko gisee, li tax ñu wax coup de communication la, dafa am ay mbir yu bari yoo xam ne président daf ñu si war a dimbali. Président baax na nga dem Wakhinane Nimzatt, mais ñun sénégalais yi li ñu bëgg mooy jaar sa buntu kër, te loolu dañ ñu koy tere léegi. Kenn du jaar buntu palais. Te yow avant ngay nekk président, muy Abdoulaye Wade di Senghor di Abdou Diouf ñu la fi jiitu, da nga daan dox jàll romb buntu palais di dem hôpital principal. Léegi dañ lay jéggiloo. Li gën a garaaw mooy nit ñi dañoo amoon sañ-sañu ñëw taxaw ak garde rouge yi di photo. Nit ñi dañoon am sañ-sañu ñëw photo wu ci buntu palais, ci grille yi palais bi nekk seen ginnaaw, ñu am ci ay souvenir. Ba nekk ba ay touristes yu bari yu doon ñëw Sénégal, li leen taxoon jóg dëgg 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 loolu bokk na ci muy photo wu ci buntu palais de la République. Ah, dew ma yeneen dëkk yi de pour xam seen palais nan la demee, mais daal gis naa ne ñun suñu palais bii askan wi dafa mel ni moo ko moomu. Ah, président lan lay ragal? Pourquoi kaaraange boobu? Suñu grille yi dëgër na dëgër boo xam ne yaakaar naa ni romb ko ci bunt bi warul mun poser problème, mais sénégalais yëpp jooytu nañ ko. Kon bu fekkee ni yow jàpp nga ni war ngaa mun dem ay visite surprise sans yenn sécurité yi, dem ba Wakhinane Nimzatt, fexeel li lay war a soli président nga jàppale ñu si mu ñu mun jàll buntu palais, delluwaat si li nga xam ne moo di suñu tradition, mooy mun di photowu ak garde rouge yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci palais de la République. Beneen bi, président, dañoo seetlu ñun sénégalais que fooy dem, man su ma rombee Patte d'Oie, soo waree jàll rek ma xam ne yaay jàll, ndax gendarme Sénégal bi yëpp dañ fay nekk jalonné ko. Te du ñu jalonné pour jalonner rek. Gis nga boo waree jàll une heure de temps avant, circulation bi day jaar yoon, kenn sañul jéggi fu mu la neexee, kenn amul sañ-sañu taxaw fu mu la neexee. Jour boobu da ngay gis Patte d'Oie leer nañ, nga ñëw ci VDN bi, VDN bi leer nañ, nga dem côté Mermoz, Mermoz leer nañ. Mais yow boo fa jaarul, suñu gendarme yooyu ak suñu policier yooyu fan la ñuy nekk? Est-ce que aar président kese moom mooy sécurité si dëkk? Waxuñu président dañ ko war a nasaxal de, waxuñu président dañ ko war a bañ a faale de, waaye effort yi ñuy def ci sécurité benn nit war nañ ko mun def ci sécurité askan yëpp. Les policiers yeeg gendarme yooyu di la jalonné, suñ leen doon wàccee yenn saa yi ci tali bi ngir ñuy def ay opération de sécurisation, kon boog dëkk bi dina gën a jëm kanam ci wàllu sécurité. Mais dañ lay tegal yow ay alkaati yu dul jeex, nga yaakaar ni dëkk bi noonu lay doxee, fekk dëkk bi doxewul noonu. Yow boo xesee ba dem amatul sécurité, bul faale la tali bi, trottoir yi ñuy def su leen neex, Anarchie totale moo am ci suñu réew mi ci circulation. Président, bul jël VDN 3. Président, da ngay jaar Sandaga, nga jaar Crédit foncier, nga dugg Médina, nga dugg ci voiture teintée, nga xool, nga jaar HLM, nga xool occupation anarchique bi. Sénégal mooy capitale boo xam ne amul trottoir. Les trottoirs sont occupés par li fa warul nekk. Les piétons marchent sur la route. Loolu bu amee, donc les voitures sont obligées de ralentir. Il est extrêmement difficile de circuler à Dakar. Te lépp li ci gën a bëri, boo xoolee bu baax, occupation anarchique ak indiscipline kese la. Démb, entre Patte d'Oie, entre pont wu Grand Yoff ak Patte d'Oie, oto def na fa une heure de temps ndax ndox yi fa nekkoon, ndox yi nekkoon ci Grand Yoff bi. Te wax naa ko fi, waxaat ko fi, ndox yooyu benn citerne wala ñaari citerne bu ñu ko pompé woon, circulation bi jaar yoon. Mais nit ñi perte nañ fa ay une heure de temps pour loolu, parce que démb dafa tawoon. Donc président, si yooyu lañu lay xaar. Visite surprise yi dee ko def ci administration. Te suñu administration 8 heures la ñu war a tàmbali liggéey. Président, demal ci administration bi, pôle Diamniadio, sphère Diamniadio, dem fa 8 heures, pôle ministériel, nga xool say ministre, say DG, kenn du xëy heure. Ñoom heure normalement jàpp nañ ni heure benn rek la ñu war a respecter, muy heure conseil des ministres. Lu si des duñu sax dem liggéey, wala bu ñuy dem dañuy tardé, tardé yu métti. Te dama ne ce sont les bons dirigeants qui font les citoyens modèles. Mais dirigeants yi, bu fekkee ni dañu am nu ñu mel, citoyens yi mënuñu nekk ay citoyens modèles. Ñi nga def baax na, mais dee ko gën a def, dee ko def foo xam ni foofu di nga gis de visu li nga xam ni moom mooy misère u sénégalais yi. Bul nangu ñuy taf sa bët, président, bul nangu ñuy taf sa bët, parce que dama ne fonctionnaire yi, su fekkee da nga war a dem fenn, ñu defar tali bi, raxas, peinture. Mais président, yow kañ ngay gis yàqu-yàqu yi? Président, su fekkee ni da nga war a dem fenn, ñu jël ay nit jox leen ay t-shirt, ay jigéen jox leen ay yére, ñu feesal fa dell. Mais yow doo laajte ana la population sénégalaise, ana ñu? Man ñi may diriger di leen liggéeyal depuis 10 ans, ana ñu? Yow ku boo bu ñu fa ñëwee rek, say militant la waa ay nit ñu transporté. Mais xanaa président kañ soo demee bay inaugurer pont boo xam ne askan wee ko moom, askan wi su fekkee ñoo ko moom dëgg-dëgg te ils sont satisfaits, soxlawul nga leen di solal ay t-shirt ak ay grand boubou pour ñu ñëw fekkee ko. Ñoom ñëpp dañu war a de manière spontanée di ñëw. Loolu mooy baromètre, président, si li ngay def, est-ce que mu ngi jëm directement ci askan wi? Président, nee na yow yaay champion des infrastructures, kenn weddiwu ko. Mais pourquoi ak doo xool bu baax pourquoi sa électorat d'élection en élection muy gën di chuter? Loolu lu jar a xool la de. Te loolu soxlawul ngay nekk politologue pour xam ni yenn décision yi yow la, yeneen décision yi sa entourage bi nga xam ne moom nga am, say ministres yi ngay fal, say directeurs généraux yi ngay fal, say chef d'agence yi ngay fal, say relais yi nga xam ne moom ñoo la nekkal fi nga nekkul, ñoom ñoo doxalul, ñoo joué wul seen rôle dëgg-dëgg. Lii moo lay andil problème yi nga am. Te président, souvent ñu lay ñaan ngay beesal, ndax du changer nit pour quelques mois andiwaat ko ci ministère mooy tax mu changer. Sénégal regorge de talent, Sénégal regorge de compétences. War ngaa mun dem jëli compétence yi fu ne, surtout que bu ñu deful politique, mais am compétence kese, nga yëkkati leen jox leen ay fonctions. Et président, mënoo continuer chaque fois tant que jëloo carte APR wala yënguwoo ci Benno Bokk Yaakaar, Sénégal bi doo fi tekki dara, kenn du la fal. Mbokk Sénégal, yéen ñu suivre si li xew Sénégal, lii lañ leen fi andiloon tey ci waxtaan. Leen jox dox daje incha Allah beneen yoon si sénégal7.com. Jërëjëf.